Corruption is Gambia's number one enemy. Corruption is the monster that's eating the education in that beautiful country. Corruption mu ngi yóbbu wér gu yaram. Corruption everywhere. Ok, si case si Sehu Drammeh bi, si case si Sehu Drammeh, ana lan moo xew? Benn Gambian bu well educated muy Sehu Drammeh, moom leen def Gambia Petroleum Manager, muy position boo xam ne it was a big opportunity ci lim jàng moom mu liggéeyal dëkkaam. It was a big opportunity to serve his country. Moom Sehu Drammeh boobule, Aboubacar Jawara nekk businessman di Gambia. Boubacar Jawara win contract gi petroleum. Aboubacar Jawara joxe price boo xam ne baaxut, munu ko cee jaay. Even President Adama Barrow ci boppam oona Aboubacar Jawara, laaj ko ne ko: "Jawara, ndax mun nga supply pétrole bi ci amount bii nga binda?" Aboubacar Jawara mu ne waaw, mun na koo supply. Aboubacar amut xaalis pour supply at that time. Xam nga nag, Gambia sooy wax ci borom xaalis, dafa am ay jànkading yuy toog pour defend ko. Waaye dama bëgg a jànkading bu nekk mu ubbi boppam, mu déglu li ma wax. Képp kenn ci yéen dang dee tollu jamono boo xam ne at that point in time, ku la laajoon 10 dalasi mënuloo koo génnee. I never said Aboubacar amul xaalis. Those are not my words. Listen keenly. Dama ne jamono bi moo win contract bi, price bam defoon baaxut. Lam wax ne moom lam koo jaayee government mënut koo amee fuel dem dafa daanu, te jamono boobu amul xaalis. Kon a businessman was in a little situation. Mu fekk Sehu Drammeh bañ fal def ko managing director of Gambia Petroleum, mu dishonest as a patriot citizen. Amul honesty bi mu laaj pour liggéeyal réewam. So Sehu Drammeh botam bi mu ngi métti, Aboubacar mu ngi gomantu, ñoom ñaar ñu dajee. So off the light was never the issue with them. Aboubacar dafa gomantu, Sehu botam bi di métti, ñoom ñaar ñu daje. So seen issue ñoom ñaar du woon fayal lampa bi, because ki botam bi di métti, lampa bi daf koo disturb. Ki bugg a nelaw, lampa bi daf koo disturb. So they were all comfortable ci that dark zone biñ nekkoon ñoom ñaar. Sehu Drammeh lebal Aboubacar pétrole. Aboubacar def lim bugg a def ci pétrole bi. First transaction dem successfully well. Am na benn kilifa bu ma ooyee GRA, mu ne ma: "Maa ngi la doon dégg nga ne gars yi fayuñ tax." Mu ne ma: "The facts are not right. Moto balaa moo génn ci dépôt bi daf dee fay. GRA ñu ngi toog." Ma ne ko: "I will be very happy to fix that, because suñ la xaar information ci yow, you shouldn't mislead intentionally. And whenever you rectify, you should accept it, unless your ego is killing you, and that's not the case with me." Léegi nag Aboubacar Jawara ak Sehu Drammeh seen transaction jàll na. Ñoom ñaar ñépp war neen leen na question by doing the business under the table. Amul benn dëkk bu organize fu businessman sañ a dem ak managing director of the country petroleum ngeen a business under the table. It is unacceptable anywhere in the world. All right? Léegi biñ continuer, Aboubacar nekk victime yi Sehu. Sehu Drammeh manipuler the Gambian police pour dag. Déglu leen ma bu baax, ah, déglu leen ma bu baax. Li ma wax ni dama bëgg mu clear. I have nothing against anybody.
Waaye ku nekkut naa fexa sa dënn bi dëgg nekk fa nga déglu ma, danga xam dëgga mooy lan. Déglu leen ma, dama ne Aboubacar ak Sehu niñ defee business bi is wrong. Aboubacar will never be proud of himself by doing business in such a manner ci kim doon ak lim doon ci réew mi. Sehu Drame, not personally, Sehu Drame as the managing director of Gambian Petroleum is a disgrace to that country. We must have the ability to differentiate personal life ak lu ñëpp bokka. Waxuma Sehu personal life am, I have no business with him. Waaye ñun as a Gambian, suñ managing director petroleum mu def lii is a disgrace. That's what I say. All right? Ok. Léegi Sehu, leen bu baax de, dafa use Gambian police to tamper every evidence, ba the state of Gambia lose the case with Sehu Drame. Ñun Gambian si, suñ number one enemy mooy suñ police yi. Because mënuma understand all the police officers, both men and women, xam ngeen ne police amul xaalis. Kon dama gëm ne the most patriotic mooy ku nangoo sol uniform to serve the Gambia. I salute each and every police officer, except the corrupt ones. They don't have my respect. But each and every police officer bu nekk Gambia di liggéey as a police officer, man Sheikh Ahmed Cissé, am nga suma respect. The corrupt officers, they don't have my respect because they don't deserve it. So benn Sehu Drame dugg na ci Gambian police force bi, manipulate leen, ñu defal ko di jankading dooko to tamper any evidence in front of court. Gambia government sue Sehu Drame, lose all the evidence in a help of a prosecutor. Yépp laa bugg a leeral tey. Gis nga, we must hold each and every one of us accountability pour Gambia mun a dem. Te maa ngi ko wax loud and clear, each and every police officer bu gom ne dama def defamation ci yow, man maa ngi America, it's a country of law, call me to the bar. Because kenn warut maa jox right ma taal suma life, jël ay kilifa di leen teg di wax nonsense. It shouldn't be accepted. Even man li ma wax sax, I want to be held accountable. Because gis nga, Yàlla dafa mën a communicate. Daf ne, wal asri innal insana la fi xusrin. Doomi aadama yépp lose neen, we are all losers. Te Yàlla daf ko waat. Yàlla daf ko waat. Daf ne wal asri innal insana la fi xusrin. Waaye xam nga lan la ci teg? Illa alladina amanu wa amilu salihat. Lu dul ñi nga xam ne ñu ngi jëf lu rafet. Wa tawaasaw bil haq wa tawaasaw bis sabr. Na ngeen waxante dëgg nag, hold each of you accountable and then be patient with one another. Gis nga, we must know holding one another accountable never means danga yàqa deri nit, danga ko bañ, danga ko saaga, yaa ngi ko xas, yaa ngi ko. Fii kenn mënta xas kenn. Man mënuma xas kenn because gënuma kenn. Du mbiri xaste. I'm not inventing anyone's private life. Awma ci soxla. Sehu Darame use Gambian Police Force pour erase every evidence, moom Sehu Darame, bu state bi waroon a am pour win case am. Daf ko foyee. All the evidence la foyee.
Léegi nag, kii mooy Yero Seydi. Xam ngeen Yero Seydi bu baax a baax a baax a baax Gambia. Yero du gan ci Gambian police. Yero is one of the most famous police officers in that country. Ba even soo nekkee boosam sa, Yoro moo la dee ëppa tur. Lu nekk Yoro mi fekkee na ko Gambia. Soos yu bari loxo Yoro mu ngi fa. Waaye tey duma dugga ci soos yu bari. Yoro mii, munoon naa toog ci Yoro di wax 15 consecutive days. Duma repeat benn sentence, neither phrase. Bu ñëw du bokkaa moromam ci Yoro. Guess what? Ñu ngi ko gën a fal, di ko gën a ekkati. Because he's doing good. In a corrupt nation, if you're corrupt, yaa ngi baax. What else did you expect from Yoro? Jamono bi moo nekk CIU, moom Yoro mi, boosam moo doon Pa Alieu Jawara. Xam ngeen ne 9 days yi Sehu Drammeh nekk remand yëpp, ndeysaan, musuta tëdda ci sel bi. Si biir office yi police yi la doon tëdda. Ñu defaral ko fa everything am, taalal ko AC 9 days yi mu nekk remand. That's how money is influencing Gambia. Dama ne, Yoro Seydi mi bi moo nekk SIU, boosam moo doon Pa Alieu Jawara. Yoro Seydi, I'm speaking to you directly. Guddi bi Sehu Drammeh génnee mu am béelam, fan la la fekk? Du Sukuta police station la la fekk? Ñaata la la joxoon si CFA? Dama la laajte. Ki àndoon na Sehu Drammeh, ñaata la la joxoon ci xaalis? Ndax loolu si government coffer bi la dem wala sa poos la dem? Lamin Cham, Pa Alieu Jawara ak Abdoulaye Jiba ak Modou Gueye, ñii ñoo nekkoon investigators yi ci case yi Sehu Drammeh ak state bi. Pa Alieu Jawara moo jiite woon SIU. Abdoulaye Jiba ak Modou Gueye ci boppam ñoo yore woon affaire bi. Lamin Cham nekkoon kilifa ci police bi. Modou Gueye, naka la Sehu Drammeh di amee problème ak government bi, yow nga nekkat leading investigator, mu laa jox xaalisi moto? Modou Gueye, xaalisi moto boobu pour lan la woon? Ndax was it pour nga gën a mën a def sa investigation, jaarale dëgg yoon, loolu la woon wala? State bi joxut la ko, sa salary mayut la ko. Sehu Drammeh la jox xaalis cash pour nga jëndi moto, te yow yaa nekk leading investigator bi. Moo tax benn waay nee na ma sarab ndey Gambie, ma ne ko bul saaga Gambie, mu ne ma li fa am saaga rek a koo mën a describe. Fu président bi toogee ne Brufut ni Dubai, ma ne ko ban président moo ko? Mu ne ma Barrow. Ma ne ko Barrow waxut loolu, musuta wax loolu. Mu ne ma Barrow taxaw ba nit ñi xool ko, mu ne Brufut comme Dubai. Mu ne Barrow toog ba ñëw Jaamani na ko sa dëkk bi dafa nice comme Germany. Ma ne leen feebari bopp dafa bari façon. Do you believe Barrow is okay? Damaa laajte rek. Because ku mun a xool Brufut nga ne comme Dubai. Wala maybe am na benn dëkk bu tudda Dubai tam, I don't understand. Man xaw ma. Sénégalais yi ba Adama Barrow mu ne Gambie comme Dubai moo ko wax. Reetaan leen ñu, 'cause we have a laughing stock and we call him president.
Léegi mu officer Modou Gueye, maa ngi laa laajte, xaalis bi la Seexu Dramé joxoon pour nga jënd moto, xaalis boobu ndax pour nga def investigation bi ci yoon la, ci dëgg la? Abdoulaye Jiba, xaalis bi la Seexu Dramé joxoon nga dem tabax borehole, te yow nga nekk leading investigation ci case Seexu Dramé, dama laa laajte xaalis boobu noonu ndax pour nga def sa liggéey la? Yoro Seydi, xaalis bi nga daan jël ci Seexu ne sa boss nga ko yóbbul, Pa Aliou Jawara, bi nga nekk woon SIU, ndax pour Pa Aliou Jawara def liggéeyam la? Nigeria tam school leen ngeen a wan wan ak ñii, lii óorut de. Balal leen ma, man Nigeria mooy suma team, suma network baa dem, match bi ñëwut. May leen ma tuuti ma lijjanti football bi. Bul ma résumé. Dama laajte. Yero Seydi, ragalal Yàlla ci sa liggéey. Yoro Seydi, àdduna du sëriñ. Yoro Seydi, àdduna du wax ju bari. Àdduna du maa am fit, àdduna du maa ko ñeme. Dee am na de. Yoro, dee am na de. Léegi yéen dama leen a laajte, Gambia, xam ngeen ne state bi dafa lose case am ak Seexu Dramé. Ñan ñoo dimbale state bi? Ñan ñoo dimbale Seexu ba state bi lose case bi? Mooy police officers yi may tudda nii ñoom. Because dama leen a laajte rek, in a common sense, naka ngay nekkee investigator, nga war a investigate Seexu Dramé, doo jug kiram? Naka ngay nekkee investigator comme Abdoulaye Jiba, Seexu Dramé di la may xaalis ngay defari sa borehole? Comme Modou Gueye, Seexu Dramé di la jëndal moto? Ba pare yow yaa nekk leading investigator bi. Waaye du lii rek de. Lamin Cham, Lamin Cham ci boppam, guess what? Amut lu ko Seexu Dramé joxut ci xaalis. Ñii ñoo jiite woon affaire bi. Léegi nag prosecutor Mballo moo nekkoon prosecutor bi at that time. Prosecutor, ñaata nga lekk ci Seexu Dramé? Ëpp na 3 million wala ci la em? Prosecutor Mballo, mbaadu danga lekk 3 million ci Seexu Dramé ba pare nga jógee fa, amuloo nooy def, nga fen, tappale, lay ne dangaa dem UK yokka education, dangaa duul. As a prosecutor, Prosecutor Mballo, ñaata nga lekk ci Seexu Dramé? Ragalal Yàlla, nga jàkkaarloo sa askan ci case Seexu Dramé ak state bi, ñaata million nga lekk? Dégg naa 3 million wala ëpp na ko. Confirmal ñu ñaata la. Nga lekk xaalis bi, daw dem Angleterre ne dangaa yokk education. Ban education nga yokk? Kañ la Gambia war a mun a advance if prosecutors even eat money from ñi nga xam ne ñoo tooñ dëkk bi? By then Minister of Trade, Sidi Keita, jokkoo na ak Seexu Dramé ne da mun na moo wax ak Barrow mu dimbale ko. Xam ngeen Sidi Keita ñaata la caajoon? Ne woon Gambia, foog ma ñibbi Gambia, toog foofu, America neexut. Minister of Trade at that time dafa charge 12 million Gambian dalasis pour mu ne mu dimbale Seexu ci case bi. Ñëpp doon lekka, police officer si, leader si, ñëpp a lekka. Sidi Keita, yow mag bu em ni yow nga nekk kilifa, ñu fal la ministre, am ku yaaxal Gambie, amuloo looy def di laaj 12 million pour ne mun nga koo dimbale. Na sax benn sëriñ boo xam ne sëriñ bu siw la, daf dee ñaanal président Barrow, daf dee ñaanal même Macky Sall, mu nga Gambia, ñu ko wax Simaxa. Moom wax nen ne jox neen ko 1,300,000 Gambian dalasis pour mu wax ak Barrow, coow li jeex. By then, xam ngeen kan moo nekkoon Inspector General of Police? Mooy kii, Honorable Abdoulaye Sanyang mu baax mi. Honorable Abdoulaye Sanyang mu baax mii ngeen jàkkaarloo nii moo doon IGP at that time. Waaw, Honorable Abdoulaye Sanyang, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? As an IGP, post bu rëy boobu noonu Yàlla fal la ci biir dëkk bi, do you think it was normal Sehu Darame am problème bi ngay dem këram frequently ba caméra yi di la fa capture? I'm asking question. And as an IGP, bunta yi la Sehu Darame jëndaloon pour bi nga tabax sa kër gi, benn bunta bu nekk cost 52,000 Gambian dalasis. Do you think it was normal ci koo xam ne mu ngi dem investigation, sa police yi nga jiite nekk njiit bi, yow soo liggéey ba wàcce waaxu këram dugga ngeen toog waxtaan def? Xanaa xamuloo ne IG Sehu daf dee record nit këram, am na vidéo këram, am na recording, te kilifa nga. IG, yow kilifa nga, lii warut la. Man nag duma génnee sa vidéo, duma génnee sa tape, su dul dara sama sutura Gambia, because loo bon bon bon, njiit nga ci dëkk bi. You are the Minister of Interior bu Gambia. I will never be proud ma play sa vidéo wala sa audio si dëkk bi, àdduna yëpp di ko gis. Duma ko def. Not yow de, not yow, waaye Gambia. I think you should honor yourself. Nga binda sa resignation, nga wàcc. Abdoulaye Sanyang, sa loxo setut. And not just Sehu Drammeh's case, especially si vendors yi. But I will leave it there. Abdoulaye Sanyang, Yàlla bi mu laa teral, Sehu Drammeh ñëwut. Lu tax ngay nangu di tabax sa kër mu laa jox camion tiles? Pour lan? Lan mooy tiles? Yow yaa ëpp tiles. Abdoulaye Sanyang, as a police officer, su la neexee nga nekk politicien, waaye bul far, bul parparloo. Jaaykati xar ba nekk abu ko Brussels, maa ngi ak téléphone am fii, moo la joxoon trogi xar bi Barrow winee pour nga neexalee ko président Adama Barrow. Was it pour nga am sa position bi? Déedéet. Yow da nga jànga, mënoon ngaa falut nekk fii te du doon lii. Sa mbir nag sori ci dina ma jafe lool pour reasons A, B, C, D. Waaye wax ji ma wax te mu gàtt mooy yow Abdoulaye Sanyang, sa dereti faroo bi war naa yëngatu, nga jël sa resignation letter nga jox ko Adama Barrow, nga dem noppale ko.
Nandite bi ma doon, all the proofs and evidence yi ma am yow ci sa jëf boo xam ne dafa d'accordut ak ethics ci police, nga abuse sa doole yow, sa position yow Abdoulaye Sanyang, su demoon si àdduna bi, Gambie dina rus. Li la jàppa nag, benn nga doxalee ni nga doxalee, bi nga nekk police, bi nga nekk député, bi nga nekk IGP, ba bi nga nekk Minister of Interior, ñàkk ngor googu su nekkee ci yow doo resign. Waaye please, for the first and only time, do yourself nga am tuuti dignity, nga resign from that post, 'cause yaa ngi koo abuse. Te mun naa indi reasons yi tax ma wax ne yaa ngi koo abuse, te xam naa ne yaa ngi koo abuse. If you believe dama la accuse, serve ma letter to court, ma génnee vidéo yow, génnee audio, génnee proofs, génnee evidence yu mut ci corruption bi nga def di abuse sa doole yow Abdoulaye Sanyang. Billahi wal kitaabi, am naa ko suma diggante ak Yàlla. Buuba Sarr, Buuba Sarr, yow yaay CMS. Waa Buuba Sarr, yow sa position bi dañ la ko jox pour soo demee tëddoo sa jabar ba mu biir, nga dem ci Seexu Dramé di ko laaj mu laa jox ngénte. Problème yi jamono si problème Seexu Dramé, yaa ngi doon ngénte. Seexu la jox 400,000 Gambian dalasis. Yéen, Seexu fenkat la. Lu Seexu Dramé def ak Gambian police mu ngi ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi Gambie, ñeme ñu ñoo wax. Ku mel ni Kek Sané, lu bari la xam, waaye ñeme ñu, dafa ragal. Investigate na leen yéen ñëpp, xamal leen lu bari, waaye ñeme ñu, amut fit, because mu ngi Gambie, xam na ne pour ngeen liggéey ko lu yomb la, mun ngeen koo tëj, mun ngeen koo jàpp. Waaye waxuma case bi de, corruption yi Gambian police, li ci Kex xam dafa bari. Waaye mu ngi Gambia, dafa ragal, because Gambia mooy dëkk boo xam ne tey soo doon wax ci corruption, instead of nit yi understand, jàppale la, den la seetaan. Gis ngeen Buuba Sarr, sa doom boobu su màggee, ñu ne ko sa papa bi mu nekkee woon CMS, mu biiral sa yaay, dafa demoon ci Seexu Dramé di ko ñaan xaalisi ngénte, Seexoo ko jox 400,000 buñ la ngénte. Lu xale boobu di wax? Dama laajte lan la xale bi di wax. Li gën a doy waar nag mooy dafa am benn xariti Seexu Dramé bu tudd Abdoulaye Sène Laay Jiba, mooy Mr Fekkee. Seexoo tax mu miinante Yoro Seydi mii, mooy lu weex lii, kii mooy Yoro Seydi. Biñ jàppee Seexu, evidence yi nekkoon ci téléphone yi Laay moo doon wax ak police yëpp, ñi mu jox xaalis, ñi mu xam li xew yëpp. Yoro Seydi bii dafa call Laay Seen boobu, géej naa laa gis, nangam nangam, nii la defee, jaaral seet si ma. Laay ñëw, Yoro kidnap ko. Li ma leen a wax ni mu ngi ci court documents yi. Yoro kidnap Laay, jël téléphone am bi, dem ba Banjul, yóbbul ko Seexu Dramé, ñu delete all the evidence and proofs bu Laay amoon. Waaye da ngeen fàtte iCloud xanaa? Da ngeen fàtte tamit ne doomi Adama suy wax lum xam, ki am xel daf ko dee gëm. Xamu leen loolu? Yéen Yàlla mi ngeen gëm sax amu leen ci proof. Da ngeen juddu gëm Yàlla, jàng door a xam ne Yàlla dëgg la.
Because li Yàlla doon dëgg moo tax ngeen gëm ko. Sometimes mun ngaa fen, nga am proof bu dëggal sa fen. Gambie ni nekk ak Sénégal, Amérique ak Europe, den dee fen ci asylum, baak seen fen yi ba am ci kayit, ba am ci passeport, and it was never the fact. So nangu ay proof ci mobile will never erase the truth, because dëgg dafa fort. So yow Yoro Seydi, ban important la Sehu Drammeh mun a am ba nga kidnap a citizen, abal ma ma call, nga jël téléphone am, dem ba Banjul yóbbul ko Sehu, def ca li nga ne def ba pare bàyyiwaat ko mu dem? Kan moo la may doole boobu constitutionally? Kan moo la may doole boobu yow? Ak lu tax nga war a def loolu? Loolu question la. Balal leen ma, Hadiloo moom xamul ne su ma dee live kenn duma send voice.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw, waaw. Ki may bëgg a way moom, Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay. Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Hadi Malick Lo, doo bàyyi di ma send voice message su ma live. Lan la? Soo ma sendetee voice naa ko play, ñëpp dégg ko. Yow sax si ñu corrupt yi nga bokk, yow Hadi Lo, da nga corrupt yow. Cause kuy jàppale ko corrupt dafa corrupt. Sa ndawtal mu ngi noonu. Su ma wàccee nag, looy wax nga wax ko, waaye soo fi yónnetee voice ma play ko. Ni yaa kii mbaa play la, mool bee baa mooy la. Kon lii mooy li nga xam ne moom la police yi def. Léegi Yoro Seydi ci boppam, Lamin Cham ak Abdoulaye Sanyang ak CMS Buba Sarr ak prosecutor Mballo bañ wax ne moo yóbbu 3 million ya, daw na, dafa dem Angleterre yokki jàngam, ak Modou Gueye, ñii ñoo dajaloo. Seexu Daraame jox leen xaalis bañ suur, manipuler leen ni góor gu fay caga, nukkee leen kanam, nukkee leen ginnaaw. Ñu yàq evidence yi state bi doon wër ci Seexu Daraame, yàq evidence yi ñu war a mun a am, because ñoom tam dugga ne ni rubba. Léegi nag gis nga police officers yi, ñoom ñëpp ay kilifa leen, ñu ngi toog di seetaan, seen njaboot gaa ngi seetaan. CMC, no, CMC la, CMC Buba Sarr, thank you so much. Defend the songs, thank you. CMC Buba Sarr bi moo ngénte doomam, Seexu Daraame la dem mu ngénte xale bi. Léegi yéen police officers yii nii yépp, muy Buba Sarr, yaa ngi dégg, di Modou Gueye, di Lamin Cham, di Yoro Seydi, di Abdoulaye Sanyang, waaye yéen dama leen a laaj, da ngeen a resign wala doo leen resign? Maa laajte. Président Adama Barrow, xaw ma Gambie comme Dubai, xaw ma Gambie melu ni Dubai, loolu yëpp dafa métti. Waaye maa ngi laa oo as the president of that country, these police officers di def ko, waaye jarul ma woo la sax parce que yow doo def dara. Yow moom Barrow, ñun liñ deserve rek la ñu Yàlla may. Yow la ñu Yàlla sédda. Kaay nga winaat third term, because suñ opposition bi den greed, den rëy, duñ toppante. Te li leen waroon mooy toppal Lawyer Darboe nekk ci ginnaaw UDP, UDP win réew mi, duñ ko def. Essa Faal fële la moo nekk, foog ne grandma mooy président. You know, when I was in school, kenn laaju ko loolu. Mama Kandeh moom problème zip bu tëju la am. Halifa Sallah, Gambien yaa ngi level 1, moom mu dem level professor, kenn mënu koo dégg, mënut a passé 5%. Kan moo fi sës?
Ay ñoom ci Yacine Seck ak ñi, may leen ñu jàmm, dem leen ci ginnaaw UDP, ngeen topp lawyer Ousainou Darboe, ngeen def coalition. 2016 bi ngeen toppatoon ci ginnaaw Lawyer Darboe, du ngeen génnee Jammeh. Lawyer Darboe rek ak UDP ñoo fi mun a génnee Barrow. If not, he's walking free to the third term. Te Barrow, li tax mu war a muy am third term mooy corrupt bi nekk ci dëkk bi, corrupt ñi nekk ci dëkk bi yépp xam ne na as far as Barrow mu ngi fi, du dem, duñ dem kaso, kenn du leen hold accountable. So protecting Barrow is hiding their corrupt. Li mooy dëgg de. Man message bu ma la bëggoon a jox Barrow so bàyyi naa ko, because doo dee dégg. Danga maa déglu bala maa pare, yaa ngi nelaw. Soo nelawee ba pare nga ne Yàlla baax na, nañ ko bàyyee noonu. So awma message pour yow, please. Man awma dara lu ma wax ci yow. Waaye yéen police officers yi, xam naa nag di ngeen ñëw pour cover up seen boppa, waaye dofu leen, jinne tongtongalu leen. Yéen a gën a xam ne Cheikh Ahmed bii toog di wax am na every proofs and evidence needed. Dama leen xam, maa ngi watch seen steps yi. Xam nga, mënuma leen a tëj kaso, mënuma leen a jàpp, waaye dinaa leen expose. Dinaa leen expose ba nit yi xam ne yéen nekku leen njiit yu jub. Seen next steps xam naa ko. From here di ngeen toog, di ngeen move leen to the next step. I move to the next step. Because am na ñoo xam ne benn cër bu ma leen ci jox. Am na benn cër bu ma leen ci jox, moo tax maa ngi lamal lamal wax bi rek. I can go straight to what I wanna say. Te xam ngeen ne kii du man. Ñi ma xam xam ne ne du ma dee waxee nii. Te balaa maa toog suma life, am na every evidence needed. Ba pare, Badou Konté. Kan moo am nataali Badou Konté? Mu baalal ma, yónnee ma ko suma WhatsApp bi. Badou Konté laa soxla. Gis ngeen petroleum scandal bi, li tax mu fail mooy evidence moo amut. Ah, sa oncle la. Kon kay léegi soo buggee bu ma wax sa oncle, kaay ma takka la. Kon yow Badou Konté mooy sa oncle. Badou, kaay fii. Xam ngeen Badou Konté musta win case. Lawyer dugg-dugg la. Soo waxee mu ne, "I put it up to you, I put it up to you, I put it up to you, I put it up to you." Kaay fii. Gis ngeen, yéen ndawi Gambia laay wax. Su ngeen waree jàng, dem leen jàng. Education is the key. Bépp lawyer bu demoon Nigeria jënd fa sa degree, bépp lawyer bu demoon Gambia jënd fa sa degree, ak lawyer bu mun a doon, soo ñëwee court xamuloo dara loo mun a wax. Lawyer yi jëndoon seen degree yëpp dañoo dem ci court bi naan, "I put it up to you, I put it up to you." Da ngeen a dem Nigeria jënd seen degree ñëw toog. Moo tax xale yi dem Angleterre jàngi ak America ak ñi nekk Gambia School of Law rayante, dañ leen naa lekk ci court house bi, ci grammar, ci English, ci vowels, ci nouns, ci pronunciation, ci everything. Munu leen dara. "I put it up to you." Dangaa fen, you lying, you lying. Nekk ci court bi di dàggasante mel ni sarab ndeyam. Gis nga Badou Konté, xaw ma da nga war a demaat jàngi, xaw ma da nga war a jaaraat to the right route, I don't know. Yow, man mi nga xam ne grade 9 drop out la sax, maa la gën a dégg angale. Soo demee ci court bi taxaw, "I put it up to you, I put it up to you" rek. Lan mooy "I put it up to you"? Kon yéen waa live bi, I put it up to you ne Badou Konté bokk na ci lu tax state bi lose case bi against Sehu Drammeh as a lawyer. Ba pare yéen Gambia law, Tima, I put it up to you. I put it up to you. Yéen waa Gambia, dama leen a laajte, xanaa lawyer yi amuñ association comme Gambia Female Law xaw ma nan? Xanaa lawyer yi amuñ association boo xam ne den war a toog di seppi lawyer yi si seen biir? Lexi emal wa aha, am neen loolu naka la tudda? Lawyer yi seen organisation moom naka la tudda? Please, message bi ñoom laa ko bëgg a wax. Maanaam mbootaayu lawyer yi ci Gambia naka la tudda? FLAG moom, FLAG mooy pour Female League Association Lawyers xaw Gambia xaw ma Bar Association. Ma ne yéen waa Bar Association na dimbale leen ma ngeen xool képp ku wax ne Nigeria la graduate ba xam dafa jënd degree wala jëndu degree. Am na ñu jënd degree de, te mostly koo gis ci code bi mu naan "I put it up to you", billahi dafa jënd degree. Maa ngi leen a wax ci biir wax nag. Te yéen lawyer yëpp xam ngeen ne su ngeen tesee ak Badou Konte ci court house da ngeen di rus. He never represent lawyer for what it is. Yàlla xam na ko. Xam ngeen, waxuma ak Baro. Yéen ñi nga xam ne yéen a amee the state of Gambia, yéen ñi nga xam ne yéen a amee the state of Gambia, I put it up to you ne investigators yi wóoroon affaire bi, seen benefits yàq na lu bari. Prosecutor Mballo ñaata million la jël ak lu tax mu disappear ne dafa dem UK jàngi, yàq na lu bari. Politicians yi doon négocier pour seen outcome yàq na lu bari. Lii moo tax Gambia lose case bi against Sehu Darame. Billahi du benn sëriñ, du sëriñ de. Ndeysaan, jigéen bi daan utal Sehu Darame sëriñ dafa demoon ci benn sëriñ pour ñu tëj gémmiñu waxkat yi. Ñu xuloog sëriñ bi, sëriñ bi def ko lu bon, mu nga men sore rek continuer. Jigéen bi xam na boppam, mu ngi toog ci live bi di seetaan, dama ko sutura. Bàyyi leen sëriñ. Bàyyi leen sëriñ. Sëriñ danga nekk ci lu baax mu dimbale la, ñu lor la mu dimbale la, waaye nga nekk ci lu bon ne danga use sëriñ pour cover up sa boppa. Fa qul jaa al haq wa zahaqa al baatinu inna al baatila kaana zahuqan. Alquran la. Bàyyi leen sëriñ, bàyyi leen sëriñ. Muuroo mam beenoo muurol buka moo maakoy. Mooriyaa maŋ duniyaa samba hani dulaa. Kaatu Mandinkoolu ko niŋ boroo maŋ mee kooma tuulaa buka loŋ. Ñii ñooy kooma tuulaa yi nag. Deskati ginnaaw yaa ngi nii. Badu Konte. Badu Konte. Badu Konte. Badu Konte, I'm put it up to you. Professionally, not personal attack. Badu Konte. A lawyer is an officer of the court. Kaay ma educate la tuuti. You know what is the duty of a lawyer? To advise legally, to represent in court, to argue evidence before a judge. A lawyer is not supposed to be a financial middleman. Te yaa fay woon Jah Oil xaalis ba. Badu Konte, nga ñeme Yàlla ci mag. Ba pare, Badu, yow da nga foni de. Badu, yaa ngi fàttaliku bi ñu la jàppee police benn 24 hours nga bëgg a rey sa boppa di, bëgguma wax di duul rek, dafa ñaaw. Badu, nga mel ni ku munta téye sa gémmiñ gi. Am na benn police officer bu la record ngay wax ay bal. Badu Konte. Badu Konte. Benn yoon leen la jàppa, benn yoon leen la jàppa, Badu Konte, nga mel ni sabarkat. Rek bañ a noppi.
Kon yow ñemeñuloo police, yow ñemeñuloo kaso, doo def lu jub. Badu, lan moo dox sa digganteeg jub? Maanaam njub, njub nga jub nii, def li nga war a def. Sa digganteeg lu Badu lan la? Di best lawyer dugg-dugg ci Gambie mooy Badu Konte. Waaye soo buggee win court bu set based on facts and evidence, argue in front of judge, Badu is not the go-to man. Wax dëgg Yàlla, because records yaa ngi fa. Badu Konte, yow yaa jël xaalis bi ci Seexu Dramé, dem fay ko Jah Oil. Yow yaa ko def. Ba pare nga toog di weddi. Yow yaa waa léegi dama leen a laaj, yéen lawyers yi toog di seetaan, yéen a ngi nii toog, yéen lawyer yëpp yéen a ngi nii toog, dama leen a laajte ndax liggéeyu lawyer la muy jël xaalis di work as a middleman? Dama laajte, dama laajte. Ndax loolu liggéeyu lawyer la? Badu Konte de moo fay woon Jah Oil. Ba pare, biñ jàppee Seexu Dramé police, xam ngeen lu Badu Konte def? Déglu leen ma bu baax de. Dafa jël kayiti këram moom Badu Konte, kayiti këram la jël. Mu jël kayiti kër Yusufa Seydi. Mu jël kayiti kër yi Hatib Jaane. Loolu leen béelee Seexu. Li ma wax ni munta nekk fen. Police records yaa ngi fi, bi ñoo beel Seexu lan leen teg. Badu Konte moo dem lijjanti lii yëpp, jël kayiti këram, jël kayiti Yusufa Seydi, jël kayiti Hatib Jaane. Ñoom tamit ñu ngi doon xaar commission pour suñ bàyyee bi ñu lekka. Wala den ko def ngir Yàlla, ñoom ñoo xam, waaye seen kayiti kër yi ñoo ko joxe. Badu leen ko jox. He is the best dugg-dugg lawyer in Gambia. I'm putting up to you, Badu Konte, ne yow sa jëmmi boppa as a lawyer, ndax daf la war, waaye def loo ko as a lawyer de, because danga doon liggéey ak Seexu si pétrole bi di mos. Badu, nga mel ni jongama bu doon sëyi ñu fase ko, nga toppa dëkk bi mel ni yaay borom. Badu di dugga ci fu nekk nga dugga. Hatib Jaane, Yusufa Seydi ak sa kayiti kër, lu ñoo def pour bail Seexu Dramé? Loolu du rôle lawyer. Seexu Dramé biñ ko jàppee ci investigation bi police yi di def seen liggéey dëgg-dëgg, waxuma balaa ñoo nekk ak ay, I don't wanna say, use the word bi ñoo nekk ak jankading, loolu dafa ñaaw. How can I address these police officers and their actions? I'm putting up to you ne balaa ñoo corrupt ñoom police officers yi ci case Seexu, you know what Badu Konte did? Dafa dem persuade Fortune ak Castle ak Assane Bourgi. Ñoom la persuade pour ñu wax ne Seexu daf leen lebal pour ñu mun a minus ci moom. Badu Konte, police yi, Seexu ñoo liggéey lii. Ñu dem ñaan waa Fortune ñu ñëw, ñu dem ñaan waa Castle, yéen a ngay xam Castle Essencerie, ñaan ak Assane Bourgi, ñoom ñëpp ñëw ne Seexu daf leen lebal pour ñu xam ne xaalis bi Seexu lekku ko, ci ñii la nekk. Wallahi, Assane Ndour ak baayam musu ñoo leb Seexu. Waa Fortune xam naa leen biir ak biti. Waaye gis ngeen Gambie, sutura wante bi moo dee yàqa dëkk bi. Léegi Badu Konte, ginnaaw bi mu jëlee kayiti këram, kayiti Yusufa Seydi, kayiti Hatib Jaane, léegi nag police yi wax Badu na ko noo xaalis bi foog ñu seet nuñ ko dugalante. Seexu yónni Badu ñu dem oo waa Fortune ak waa Castle ak Assane Bourgi ne nangul leen ne Seexu daf leen lebal, ñoom ñu nangu. Nii leen bàyyee Seexu Dramé after 9 days ci scandal bu mel nii. State bi mënut a am dara. Prosecutor ba dem na de, mu ne dafa dem Angleterre yokki jàng. Sarab ndey lii rek. Prosecutor Mbaalo. Mbaalo yaa am fayda nag, nii la de. Mbaalo, foo mun a nekk rek, xamal ne man bugga naa la. Moom dama bëgg a góor bu am fayda. Man dama bëgg ko am Mbaalo, yow daal. Na nga xam ne man yow rek laay toppa. I'm putting up to you. I am putting up to you, Mr Mballo, ne li nga def man bile mu ma la ci de. Mballo de, bi mu nekkee prosecutor, laal na 3 million plus am.
Xamut nu mu war a def, mu ne leen damaa dem UK jàngi. Nii la Mballo demee Angleterre jàngi. 3 million Gambian dalasis. Léegi déglu leen ma bu baax de. Police officers yi waxtaan ak Badou Konte ne xaalis bi fokk ñu indi minus proofs and evidence. Ci la dem indi waa Castle, indi waa Fortune, indi Assane Bourgi pour ñoom ñu nangu ne kii daf leen lebal, te fekk du dëgg. Te fekk du dëgg de. Ñoom ñëpp den doon fen, den doon fen, waxuñ dëgg. Léegi nag, ne lawyer dafa jël personal property documentam pour influence bail, ndax lii loi daf ko nangu wala nanguwut ko? Lawyer yi, yéen lawyer yu honest yi lay wax, dimbale leen ma. If a lawyer uses personal property documents to influence bail outcomes, loolu lu ci loi wax? If a lawyer acts as a financial intermediary in a crime, in a criminal matter, lan la ci loi wax? Negotiate acceptance of liability that is disputed, lan la ci loi wax? Dama laajte yéen ñi jànga, lan la loi wax ci lii? Waa léegi su fekkee ne lawyer bi ci boppam moom Badou Konte, I am putting up to you, Mr Badou Konte, use nga sa kayiti kër pour bail Sehu Dramé, jël kayiti kër yi ay nit pour bail Sehu Dramé, négocier nga ak police yi pour Sehu Dramé, jël nga xaalis dem fay Jah Oil pour Sehu Dramé, indi nga waa Castle, indi nga Assane Bourgi, indi nga waa Fortune pour ñu wax fen ne Sehu daf leen lebal. Lii yëpp yaa ko def. Waa yow, Badou Konte, I am putting up to you ne dangaa defend sa client wala da nga nekk di manufacture a narrative? Ban nga ci nekk di def? At what point, Mr Badou Konte, does legal representation turn into active participation in misleading justice? Mr Badou Konte. That is the line between law and lawlessness. Diggante law ak lawlessness, lii rek a ci dox. Te lawyer nga de, Mr Badou Konte. You claim to be well educated. Legal representation, legal representative. Nga turn into active participation in misleading justice. Hey, Gambian justice, maa ngi leen a teg suma bët di xool fan ngeen a mujjeeg Badou Konte. Ndax dafa walk away freely like that? Wala Badou di ngeen ko hold accountable ci kim doon ak lim doon as a lawyer? Gambia yëpp a ngay xool loolu, dama ko toppa ba mu sës. Gis ngeen, in every serious legal system, a lawyer who becomes a material actor in the fact of a case, a lawyer who handles money tied to disputed claims, a lawyer who negotiates outcome before evidence is tested in court, should be scrutinized, not celebrated. Badou Konte, yaay the first lawyer bu deserve applause in Gambia because of sa jëf. Gis ngeen li Badou Konte def nii ak ni mu doxalee. Li fail is not just the investigation, by these corrupt police officers. Du loolu rek de. The legal profession itself was compromised. Lu tax ngeen war a nangu loolu as lawyer? Gis ngeen, lawyer bu mun a doon ci àddina, they are meant to defend the law, not to bend it. Déedéet. Badou Konte nag, benn lo bi daf ko bokk ci poxotaanam. I put it up to you, Mr Badou Konte, li nga def du da nga wiñaar loxo luwaa bi, da nga boxal luwaa bi. Xaw ma kanam nga, xaw ma sa ginnaaw gi nga ko boot, because suma taalibe yu bari ñu ne seen papa nga, ñii ñu ne seen jarbaat nga, rus naa leen. Waaye su ma la rusutoon, dinaa leen ne da nga ko bokk sa xutu xata gi wala sa poxotaani, waaye duma la wax loolu because kilifa nga, dama laa rus. I will never say those to you because suma doom yi ñu ne yow sa papa ngeen, ñi ñu ne sa nijaay, rus naa loolu. Waaye su ma la rusutoon, dinaa leen ne danga ko keppa sa xutu xata gi wala sa poxotaani nga ko de, waaye rus naa la. Gis ngeen, when a lawyer becomes too close to the transaction, the truth suffocates. Badou Konte ngee suffocate dëgga, di tardel State of Gambia, ñuy dem ak a ñëw, di éeg ak a koot ak a wàcc a koot. Pour lan? Pour lan? Ma ne yéen foogu leen ne den war a wax ak Jomaay comme ñu boole Gambie ci Sénégal, ñu noppale ko. At least foofu dinañ mën a am ñu nekk benn region in Sénégal, ñu am jàmm bi ko. Lii du dëkk, lii moom du dëkk moom. No, it's hard for me to say this. I don't like it. Do I want to be part of any other country? No, we are sovereign country. Waaye ni dëkk bi di demee nii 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 nii, foogu leen ne ñu wax ak Gambia, Sénégal, ñu jël ñu boole ñu adopt ñu, ñun duñ nekkaat country, waaye ñu bokk ci Sénégal at least, whereby we will have competent police officers who do the job, who respect the laws, suñ mbir mun a dem, because since 1965 ba léegi ñun mënuñoo dem. Lan moo ñu téye? Jànka ding yi rek, jànka ding yi rek, jànka ding yi rek. Tardel ñu, tardel suñ everything. Gis ngeen, yéen Slay Queen yi Seexu Dramé yi, I have advice for you. Duma tudda seen turi tey, xam naa leen A to Z, benn benn, waaye dama bëgg di sutura jigéen, dama bëgg di jàppale jigéen. I claim to be a woman defender unless jigéen juum ba juum ma yar ko. Dama leen a digal, yéen ñëpp xam ngeen seen bopp, dimbale leen ma. Ngeen a mbaraan, waaye bu leen dee tëddoo ngir xaalis, te bu leen yombal seen boppa ngir xaalis. Seexu Dramé benn ngelaw bu fi jaaroon la rek dem na. Tey seen der yàqu na. Some of yéen, yéen a ngi on the records. Some of yéen, yéen a ngi ci tape. Some of yéen nit yi xam neen. Yéen a ngi nii toog ci live bi di seetaan, maa ngi leen a gis. Duma leen tudda nag, waaye am na ci yéen koo xam ne bi moo am jëkkër la dem di nukkanteeg Seexu Dramé, nukkanteeg Seexu tax sëyam bi tas, mu pare Seexu jàpp ci di nukka. Duma continuer ba ñoo xam kan la. Ku Seexu nekkal su xarit demee, xam ngeen lu ngeen di def yéen, kenn dafa nekkaa Seexu, nga jam explain, keneen ñëwaat nu yéen ñëpp Seexu.
Seen dignity yàqa ngeen ko. Seexu caxat caxatee na leen nu mu ko neexee, seben leen yéen ñépp te du use condom. Ndax feebaru leen? Lan moo ko jar? Tey yéen a ngi nii toog, ku ma ci tuddoon sa tur, taf sa nataal, sa àdduna yàqu. Gàcce boobu fan ngeen koo jëmee seen famille? Some of yéen seen yaaya ngee seetaan live bi, some of yéen seen papa yaa ngee seetaan, some of yéen seen doom yi war nañoo xam lu xew. Ngeen toppa Seexu Dramé mel ni ay doomi xaraam ngeen. Tey Seexu jeex na. Bi ngeen ko doon def yëguma ko. Mu ngi fi. Seen tur yi benn par benn. Yéen ñépp. Lan moo ko jar? Respect leen seen bopp. Waxoon naa leen fii ne mbaraan tëdda bokkut si. Di moment nga tëdda rek mbaraanuloo. Te kaay leen ma wax leen dara, Seexu Dramé moo gën a dangerous ci lu Yàlla binda. Seexu mun na fen. Seexu mun na yokk a wax. Seexu dafa toog rek gis jàmma, jàmma disturb ko, mu indi fa seytaane. Moo mun a gis jigéen buy sëy, mu yónnee ciis la benn ka la bàyyi la nga dem. Seexu Dramé, billahi wallahi tallahi, su fekkee li ma wax ci moom dama ko fabricate wala dama ko tooñ, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom digg bëccëg bañ xam ne maa ko tooñ. Seexu bokk na ci nit ñi gën a dangerous. And I know very well what I am talking about. Ku ragal Yàlla ci nit laa, duma toog suma live rek di wax lu ma neex. Dara jaru ko. Dara jaraluma ko ci àddina. Ñi gën a bugg a Seexu xam ne ne Seexu fenkat la. Seexu la moo neex rek mu oo la, dig la, boole laa kenn, te fekk lu ma wax yëpp du dëgg. Dafa bëgg rek tas sa yaakaar. Seexu laa mun a gis nga oo ko ci mbëggeel, mu nuka la dem di ko waxtaaneeg ñépp, uñi sa sutura en tant que jigéen. Seexu loo may, moo laa may toog def ko loudspeaker, wane ne mu ngi laa may, jox la appointment ni nukkante, fekk ñi toog ñëpp a ngi laa dégg. Li ma wax ni yéen ñi xam Seexu Dramé xam ngeen ne fenuma, ñi ko xamul xamuñ. Toog nii def téléphone am loudspeaker, wan la ne kii nukka naa ko, wax la waxi nukkante ba nga tontu ko, mu pare teg di reetaan. Seexu Dramé for you. Nigeria 0-0. Yéen ngeen, man sarab ndey Slay Queen. Lan mooy Slay Queen? Keroog bi benn fake account ñëwee naan ma Seexu record nangam, ma demaat déglu suma record yeeg Seexu, maa ngi ko dégg ci benn bi mu ne Seexu Dramé mun na fen. Seexu Dramé mu ne bi mu demee Guinée Équatoriale fekk fa Yaya Jammeh, daf ko fekk muy fóot, mu may ko $100,000. Seexu mu ne dafa dem Guinée Équatoriale fekk fa Yaya Jammeh, Yaya Jammeh ngi fóot, fóotal boppam, moom mu may ko $100,000 ba pare dem ñibbi. Mu ne Yaya Jammeh kontaan ba di jooy. Cafande. Seexu dafa feebar. Maa ngi dégluwaat suñ conversation bi, ma déggee loolu dama daajee ko. Te ndeysaan, Yaya Jammeh fàtte na Seexu Dramé sax, xamu ko. Yaya Jammeh fàtte na sax Seexu Dramé. Fàtte na ko. Yéen Slay Queen si nag, learn from Seexu Drammeh's case. Te su fekkoon man dama bëgg a kaa rek, yéen ñëpp da ngeen féem Gambia, xale yu rafet ngeen. Mun naa di taf seen picture benn benn, ñëpp ñëw seetaan. Waa su live bi jeexee, man lan laa see win as a gentleman? I will never do that to any lady. Waaye bàyyi leen seen xel.
Am na ñu doon jógee Amérique di jaay seen ngor ngir Seexu, ñii Angleterre, ñii Norway, ñii Dakar, ñii biir Gambie, ñii di xuccoo, ñii di xeloo. Bàyyi leen seen xel. Àdduna jarut lu bari, de leen bàyyi xel li ngeen a def ëllëg. Tey moom la ñoo nettali ëllëg. Te ay jigéen ngeen, yéen a ngee mag, dangeen a paase loolu, mun ngeen a doon lu nekk. Soo bàyyi leen seen xel, àdduna amut solo te lu bari jaru ko. Mr. Honorable Abdoulaye Sanyang, Minister of Interior bu Gambia, actually right now, ex-IGP. Please, please, Honorable Minister, amal benn dignity for once nga resign, because soo tojlee dina métti de. IG minister, ñi la bëgg a bari na de, xale yu bari ñu ngi sa ron de. Gis nga, sooy deal, bul deal ak Gambien, sa sutura yëpp mu ngi si biti. Mr. Abdoulaye Sanyang, ñu bari si ñoo defal business, they are not happy with you. They reach out to me ci ay procurement yoo xam ne jaarut yoon, ay millions of dollars, dalasis, hundreds of thousands of dollars. Mag nga, kilifa nga, ñetti jabar nga am, am ay doom ñu ngi mag, ñu ngi toog di seetaan. Rus naa ñooñu ñëpp, waaye lu ma la rus, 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 sa public life concerns the Gambian, yaa ngi ko abuse. Please stop it. If you cannot resign, dina tampa sa legacy bi nga war a am, te àdduna dafa jeex. Yaa ngee mag, yaa ngee mag. Li nga mënoon last year mënuloo ko this year. Nguuri Barrow dafa jeex. Lan mooy laaj Seexu Dramé ay xar di ko jox Barrow? Ifi dëmm yooyu mooy lan? Xar mooy lan? Jaaykati xar bi maa ngeeg recordam, maa ngeeg nataalam, lim la jox ak lépp. Is that the type of relationship you need to have with the president in order to occupy your position? Really? Déedéet, jarut loolu. Abdoulaye Sanyang, mag nga, kilifa nga. Fi mu nekk, sa njaboot gi nga dugal ci kër, bunta yi 52,000 la jar, Seexu Dramé la ko jëndal. Sa doom yi di ubbi bunta bi, would you be proud, daddy, nga ne kër bii kat maa ko tabaxal sumay doom? Dee ci luyaa sama gënal ñu jox ma alali corruption ma tabaxee ko kër. It's so shameful, to be really honest. Bi ko Seexu Dramé doon def ak yow, man yëguma ko. Lu ko andi ci man, nga xam ne àdduna mbaax rek a am solo. Camion yi tiles ba mu la jox, yow Abdoulaye Sanyang, boo tëddee nga déglu ma, xam nga ne li ma wax dëgg la, from A to Z, yaa ko gën a xam. Why would you allow that as IGP? Nga nekkee Minister of Interior, li xew sa office moo ëppa. Waaye rus naa X ak Y ak Z ba duma ci egg, loolu ñoruma. Waaye su independent audit amoon sa office, billahi wallahi, balaa moo jeex yaa nga Mile 2 toog. Billahi wallahi tallahi. Su fekkee gëmuloo ma rek, man mun naa génnee lu baree bari bi nga toogee office ba tey, ci li nga xam ne yow uur na la, uur na Yàlla ne corruption la. You know it very well. Ñi àndaa yow jege la xam neen very well what I am talking about. They know. Da nga fa ne xamuñ, ñoo ko gën a xam. Saaro, Saaro, bu ma fenal. Saaro, bul ma fenal. Yow dang ma kool, nga ne nit yi ñoo la wax ne maa ngi la doon tudda, te man sa xarit laa, mbaxana sax maa la ko jox. Nga tegal ma ci ne su ma la tuddee maa tey. Nga ne ma Abdoulaye Sanyang kilifa la, bàyyi ko. Ma ne la amul problème, lii leen wax.
Waaye dàgga santewuloo ak man de. Dàgga santewuloo ak man de, nga dem di ma fenal naan danga ma ko lii nga ma dangaa fen. Yow xam nga ne waxuloo dëgg. Because suma làmmiñ bi dama ko laysin, tooguma fi di la xaar. Te live ba passé dama ne vidéo bi ma jot, yow Saaro yaa ngee tob di dal po mi ngi toog. Lii laa wax. Ak doomi Mrs Ndaw bi Sagar ki nekkoon TRRC jëkkëram, yéen a ngi fa nekk di fecce. Lii laa wax. Fa laa em. Tudduma la, aw ma ak yow affaire pour tudda la ci internet. Because jotewuñ te doo suma ennemi. Teraanga ak kóllëre leen seexoo. Soo fa jógee nag ba pare nga dem di ma fenal naan wax naa Cheikh Ahmed, du dëgg, waxuloo loolu. Man dama di ñeexi ñebe bu nit di call suma téléphone di ma abuse. Ban nit moo sañ loolu ci àddina? You never say anything like that to me. Danga ma call ci reetaan, ci masla. Danga ma call, amuloo ma, ma xam ne yow la, ma respect la, ma delloo la call back. Ñu wax, line ba dog, ma dog. So there is no way foo ma attaqué naan ma kii yeeg kii, musuloo wax loolu. Jàmma nga ma ooyee, masla ak reetaan. Te loolu rek la jig ci man nag. Because bépp làmmeñ boo am ba wax ma, man maa la ëppale tontu, maa la dàqa tontu. So please, soo ma koolee as a gentle, dama bëggoon a wax gentleman, soo ma koolee man ma uyu la as a gentleman, na em suñ diggante. Bul dem di nettali di ma fenal. And sorry for mentioning you as gentleman, bul def loolu. Man sa sexual orientation du suma affaire, waaye dama la bugga ngir jaami Yàlla nga. Ma fonk la ba nga xam ne man Cheikh Ahmed dama la fonk, jox la cër ba nga xam ko, seexoo ak yow teraanga, bàyyi ko mu flowdee noonu. Soo amee soxla ci man, call ma, su ma amee ci yow soxla, call la, mu jeex. Waaye bul jëmati ci man, call ma, dem di fen. Waxuloo dëgg. You never attack me. Yow xam nga ne soo waxee ne lool nga ma koolee, waxuloo dëgg. Kon doo wax ne rek suma nit la, dama ko doon call di masla ak moom pour bu mu tudda Minister of Interior. Loolu gënut a sedda, Saaro. Nga dem di ma waxal wax yu bon yooyu naan danga ma attaque. Su amatee naa la buja si xonxal nga xam nan la. Yoro Seydi. Yoro Seydi. Yoro Seydi. Wàññil sa loxo, teggil sa tànk. Yoro, teggil sa tànk. Yoro, teggil sa tànk. You're not more than a Gambian. You are a Gambian like any. Boobu nga sol warut a tax nga abuse dëkk bi. La dara jaral loolu. Yoro. Yoro. Mun ngaa corrupt. Waaye officier yu jigéen, Yoro, baalal leen tam, jigéen leen, kii. Wala danga leen naan àndala buri. Yoro, emal. Yoro, emal. Nigeria tam dus ko. Yoro. Li nga boole bari na de. Alieu Jawara. Alieu Jawara. Maa ngi oo Alieu Jawara, Lamin Cham, Abdoulaye Jiba, Modou Gueye, Mr Abdoulaye Sanyang ak prosecutor Mballo, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonentu bi. Ngeen wax Gambien yi dëgga. Because Aboubacar Jawara defut leen dara pour ngeen yaaxa evidence am against Sehu. Yéen Gambia defut leen dara pour ngeen yaaxal Gambia case am ba Gambia nekk ci chaos bi mu nekk nii. Yéen officers yi ma tudda, Gambia defut leen dara. Yéen a xañ Aboubacar Jawara case am. Yéen a ko xañ Aboubacar Jawara.
Yéen a tardeel Gambia because of seen selfishness, because of li ngeen a mos ci Sehu Dramé. Léegi li ngeen mos jeex na. Abdoulaye Sanyang di tabax na ci këram, kii nu mu tudda, Modou Gueye jënd na ca moto, Pa Aliou Jawara jël na ca xaalis ba. Kii borom borehole ba nu mu tuddati, ki doon laajte borehole, Abdoulaye Jiba jël na borehole, kii Sarr, Buuba Sarr ngénte na ca doomam. Léegi jeex na. Ngeen tardeel Gambia. Gambia deserve loolu. Mbiri Sehu Dramé is done and dust. Nit yi fàtte neen Sehu Dramé. Sehu jeexal na. Waaye Gambia daf fi des ba tey. Léegi xoolal, xoolal Abdoulaye Sanyang. By then you were just a mere IGP, now you are a minister of interior. Li la Yàlla denc la ëppa. Wa in shakartum la azidanakum la Alquran wax. Léegi xool leen gàcce bi ngeen teg seen famille ak seen boppa, yàq Gambie yëpp ngir seen alali boppa. Xool leen li ngeen def nii. Léegi nag li ma leen bëgg a xamal mooy dama bëgg a yéen ñooñu ma tudda. Let me repeat, I'm putting up to you. Yow Lamin Cham, yow Pa Aliou Jawara, yow Abdoulaye Jiba, yow Modou Gueye, yow prosecutor Mballo, dajaloo leen ngeen toog ci néegi man la kan ngeen wax dëgga. State bi am dëggam, Aboubacar Jawara am dëggam. That man deserve justice in this case. Aboubacar Jawara dafa deserve justice. Aboubacar Jawara deserve lii. Moom ci case bi mistake na. He did wrong, yes, he did, he know, moom xam na ko. But overall moom victime la, da ngeen ko tooñ. Te police yim yaakaaroon ñoo jël evidence am xëcc dugal ci ron table bi. Yéen Aboubacar Jawara moo leen ëppal njëriñ réew mi. Xam ngeen lu tax mu ëppal leen njëriñ? At least moom businessman la boo xam ne am na business am, mu ngee fay tax am, am na ay employees. Waaye yéen den leen jël pour ngeen def dëgga, defu leen dëgga, ngeen a lekk xaalis di corrupt. Who the hell is Sehu Dramé ba mu jaral leen ngeen sacrifice seen legacy? Fu mu nekk yéen evidence yi ma am yëpp su ma ko tegee ci table bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, because you know how Gambia works. Tey dama ñëw nii rek ma ne maa ngi nit yi di ñëw. Yoro, yow liñ la report fi ëpp na 16 complaints. Ku nekk am evidence am si moom. 16. 16 different individuals. Yow Yoro Seydi, Abdoulaye Sanyang, all in total ay millions of dollars la. Su ma ko waxee sax duñ ma gëm. Pa Aliou Jawara, yow suñ la fekkee nga mel ni ku jub, ndekete yow man Pa Aliou danga ma jaaxal, yow danga ma betta. Pa Aliou Jawara, yaa ma gën a betta ci officer si yow. Yoro sax moom benn imbécile la rek boo xam ne moom dara safu ko. Yoro moom foog na ne àdduna yëpp sëriñ la. Yoro mii foog na ne àdduna yëpp paaye poli la. Dem takka dem ñëw ni hey, bu sëriñ doon faj, bu sëriñ mënoon a faj soxla, sëriñ du dee, sëriñ duñ ko tëj prison, sëriñ du dem asylum. Asile kon lépp looy uti ci sëriñ dal na sëriñ te mënalu ko boppam. Yàlla moo fi nekk ak dëgga. Sëriñ is just a temporary solution. Addu da ngeen duuloon dem ne case bi du jugati, rey neen ko. Tey mu ngi nii, case bi moo nekk hot cake in Gambia. Office yëpp moom lañ nekk di waxtaan. Lan ana liggéeyi sëriñ yi? Ana liggéeyi sëriñ yi? Sëriñ munut lépp. Gëm leen Yàlla te muy dëgga. Man bi ma jàngee lasraar, jàng gàllaaj bu ñuul, dugga ci gàllaaj, dugga ci mystique ba suri, laa xam ne lu dul Yàlla amul njëriñ. Billaahi wallaahi tallaahi. Man xam naa lu bon, xam naa lu baax, xam naa karaamatul ayni, xam naa yëpp, yëpp xam naa ko. Waaye bi ma xamee loolu laa xam ne lu dul Yàlla rek du Yàlla, te Yàlla rek mooy dëgg. Ma noppal suma boppa, noppal suma àdduna. Te kenn ku nekk ci yéen soo xoolee sa boppa war ngaa xam ne lu dul Yàlla amul njëriñ. Let me tell you something. Foogu leen ne seen enemy si liñ bëgg ci yéen su leen daloon doo leen nekk fi di live by this time.
Same thing goes to me. Su fekkoon li ennemi yëpp bëgg na, li ennemi yëpp bëggoon am na, du ma toog di live. Yéen xam ngeen loolu, xam ngeen loolu. Kon lan moo tax ngeen war a gom ne sëriñ ci boppam mooy faj soxla? Gambien da ngeen bëgg a suma paa bi nekk base jàlla dex bi dem ñëw. Soxla yi bu doon fajoo ci dex bi, dex bi am kuréel. Bu soxla yi doon fajoo ci dex bi, dex bi am internet bu baax. Yàlla mooy faj soxla yi ak xel ak xol bu set ak efforts. Danga am xel nga use ko, sa xol bi gom li nga def, nga bëgga ko, nga put up sa efforts and then Yàlla jàppale la. These are the right way to solve our issues. Waaye paa bu nekk ci dex bi jàlla tali dugga féeri dem ñëw di duul, yéen ak paa yooyu yëpp mënu leen dara ci lu Yàlla dogalul. Tus ngeen ci mënut. Moo tax Yoro, yow soo jàppee ne sëriñ moo laa dimbale, wallahi, you are almost in a place whereby dinañ la expose, yow Yoro. Te suñ la exposé dina wane ne yow Yoro, you are one of the most dangerous police officers yu Gambia am. I'm telling you. Yoro, yow da nga mun a manipuler ba dang dee manipuler sa ay boss sa.